Moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème, maa ngi sa numéro moom. Non kay, moom kay amul benn problème.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora, rawatina ñëpp ñi nga xam ñu ngi ñuy suivre seen site préféré Jolof Info. Tey nag ñu doxantu ñëw fii ci marché HLM, fas yéene fi fekk suñu mbokku commerçant yi. Ki ñu fi fekk si tey nag mi ngi tudd ki nga xam ne mooy Ousmane Ndour. Ousmane Ndour nag tey moom la ñu fas yéene fekk si fii, nekk ci booru pharmacie Léopold Sédar Senghor, ci cantine bi nga xam ni mooy numéro 188. Ñu fas yéene ànd ak moom nag ci li nga xam ni mooy li muy yëngu, muy njaayum tissu nga xam ni day vente de tout genre, de qualité également et de choix. Kon nag tey moom lañ leen fas yéene wanaleel li nga xam ne tamit moom lay jaay, mu nekk ay tissu de qualité, ay tissu de soie yoo xamante ni ji macha Allah, bu ngeen ko seetaanee di ngeen ni xam ni vraiment am na solo, am na solo boo xamante ji. Kon nag dañuy daal di ñëw rek dugg fekk suñu waay di Ousmane Ndour. Ousmane, ginnaaw ba ñu présenté un tout petit peu, dañuy tungu teew ñu nataal, kon dañ lay jox kàddu gi rek, yow it nga daal di am noo def nuyoo diaspora, nuyoo Sénégal, nuyoo àdduna.
Oui, loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la moom. Instant bii nii moom samay gars yi ñoo ma seet si, dañ ma seetsee pour ñëw xool ba xam léegi Ousmane si lan lay yëngu. Mais Ousmane moom boo bëggee dégg dëgg, HLM moom ñu bëri xam nañ ko quoi. Day yëngu si ay tissu góor, fil à fil, super 100, tissu bu raar boo bëgg rek boo ñëwee fii di nga ko fekk quoi, waaw.
Ousmane, ginnaaw bi nga xamante ni gi dugg nga ci li nga xam ne rek mooy métier bi, te yaakaar naa ne fi mu toll nii macha Allah, ku gis genre yi nga xam ni genre de tissu yi nga xam ni ñoom nga fi dajale, yaakaar naa ni ku doon wër Sénégal daakaan boo fi ñëwee sa xol dina sedd.
Non, fii moom loolu moom leer na moom, ku bëgg tissu bu rafet kese boo ñëwee fii moom di nga fekk moom. Fii moom wax dëgg Yàlla dañuy jaay bazin, dañuy jaay jasneer, dañuy jaay Facebook, lépp daal la ñuy jaay daal. Fii moom ku dox boo ñëwee nañ la toppatoo ci nañ la dalal quoi. Waaw, instant bii nii moom ñu bëri moom xam nañ ban côté lañ nekk ci marché HLM quoi. Boo ñëwee ba pharmacie Léopold Sédar Senghor rek, boo ñëwee boo ñu wooyee mën nañ la jël si quoi. Tissu boo bëgg rek, fil à fil, tissu góor, coton, super 100, lin, yëpp daal dañ koy jaay, yëpp moom dañ koy jaay quoi. Lépp dañ koy jaay, lépp dañ koy jaay. Ah, bàyyi boobu day gën a neex bu na dem rek, garaawul, yaaxul dara.
Léegi instant bi nii, est-ce que mën nañu xam arrivage yi, ban kii bi, maanaam ban mode moo gën a kii nii, ban modèle wala mode bi nga xam ni moom la jigéen ñi gën a taamu instant bi ak góor ñi?
Non, instant bi nii bu dee góor ñi moom fil à fil lañ gën a bëgg ak tissu coton bi, bu dul dara ay tissu ci cuub Facebook yëpp dañ koy jaay quoi, ay brodé ak wax yëpp, lépp daal dañ koy jaay quoi. Ku dox ndànk boo ñëwee fii, boo ñëwee nañ la toppatoo quoi. Waaw, loolu moom leer na moom waaw.
Man dama remarqué ni fii gis naa fi macha Allah ay genre choix, ay qualité yoo xamante ni ji ak ay tissus yoo xamante ji waroon nañu, surtout wax yi, ah wax yi vraiment boo ko xoolee rek sa xol day sedd, ak lu ci mel ni mbasin yi nga xam ni mooy loolu, ak ni nga ko waxee fil à fil yi. Est-ce que mën nga ñu expliquer différentes qualités yi nga xam moom nga yor fii benn par benn?
Waaw, loolu am na, loolu am na, ndax bu dul dara jasneer bi nii dañ ciy dox bu baax, fil à fil dañ ciy dox bu baax, Facebook dañ ciy dox bu baax, cuubu takk, ah lépp dañ ciy dox bu baax quoi. Xam nga instant bii nii moom fii moom wax dëgg Yàlla ku dox ñëw li nga bëgg moom boo ñëwee di nga fekk quoi. Am nañ yaakaar boobu, te boo ñëwee nañ la toppatoo quoi, te du am benn jafe-jafe. Waaw, loolu moom ku fi dox rek boo ñëwee moom di nga gis fii lu la neex quoi. Waaw.
Te prix moom yaakaar naa cherul.
Non, prix moom bu chéré sax boo ñëwee dañ koy yombal quoi, ndax des fois nit moom booy jëflante ak moom xam nga dafa war a bëgg nga bëgg quoi. Loolu mooy àdduna, ndax àdduna moom amul solo. Waaw, client moom bu ñëwee moom xam nga da nga ko war a teeral, teeru ko, waxtaan ak moom quoi, dalal ko xam nga, te chaque jour teg ko si yoon quoi. Te ñun chaque jour si loolu la ñuy dox moom, waaw.
Mën nañu xam instant bi clients yi nga am, góor ñi ñoo ëpp wala jigéen ñi?
Non, ñun moom instant dañuy ñamb bu mu saf rek, dañuy am góor ñi, dañuy am jigéen ñi. Ñun moom boo bëggee dégg dëgg moom mélange rek, ñun moom loolu la ñuy dox quoi, si loolu moom la.
Ni jigéen ñi ñoo dominé de.
Non, jigéen ñi moom ak góor ñi ak ñëpp instant bi moom wër na Yàlla moom ñëpp moom dañuy si bu ñëwee nañ gis seen bopp quoi. Waaw, ndax jigéen ñi bu dee ay jasneer dañ siy dox ñoom bu baax, bu dee ay cuubu takk bëgg nañ ko quoi, bëgg nañ ko trop trop. Mais temps yi moom góor ñi nag moom Wax dëgg fa neex Yàlla moom, ñoom moom ñu ngi koy ñàkkante quoi, oui.
Waaw, kon loolu dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam rek, parce que kuy jaay qualité di jaay lu baax moom jaru ngay sax maanaam di dox ci kaw gars yi comme ni ñu koy waxee, ndaxte ku fi jënd benn yoon, ñaari yoon, bu demee fësal ko, bu ko defee ñeneen ñëw daal ñëw fekk si waat la. Kon loolu dañuy ñaan mu continuer. Ci loolu, est-ce que mën nañu xam également ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu importation bi? Waaw, seen tissu yi fan lay jógee? Est-ce que mën nga ñu wax ban zone lay jógee, Europe wala Afrique wala sous-région bi?
Non, en général bu dee tissu moom ay Dubaï lay gën di jógee quoi. Dubaï, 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 Dubaï moom lay gën di jógee quoi. Waaw, Dubaï bu fële, surtout tissu góor yi, boo si bëggee yu raar yu rafet en général ak qualité yu foofu moom benn gënu ko si quoi, benn gënu ko si. Moom des fois da nga koy fóot di ko gën di bëgg quoi. Loolu moom lu ñu leer nañ ne moom, loolu moom leer nañ nañ moom. Oui, ndax yàgg nañ si, xam nañ ko, am nañ si expérience quoi. Waaw, am na ay deux tons, xam nga, même yii nii yëpp gars yi ñu koy jël bu baax. Yii yëpp ay tissu góor la, yii yëpp boo xoolee nii ñoom bëgg nañ ko daal, di client yi bëgg nañ ko trop, client yi moom bëgg nañ ko trop. Waaw, ku si bëgg moom boo ñëwee fii nag moom wër na Yàlla nañ la toppatoo quoi bu baax a baax a baax. Waaw.
Ousmane, yaakaar naa ni ñu ngi ci période boo xamante ni ji weer wu am solo la, weer wu barkeel la, muy weeru koor. Ñu dugg ci, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu àggal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ni bu affaire yi gën a jib si nañ ci dellusiwaat ak yow, bu ko defee ñu waajal li nga xam ne rek bis bu sell boobu di koorite biñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Te xam naa ni ji ñi lay seetaan suñu gisee lii incha allah dañ ko teel a préparé. Lan nga leen di dénk ñoom?
Waaw, fii di man wax dëgg Yàlla moom am naa am du jàmm, du fii kese, am naa fépp. Xam nga, même nii sax maa ngi nuyu samay rak, samay mag, ñoom papa bi ma fi nekkal, xam nga, ay ñoo xamante ne presque ñoom nekk fii dañu voyage yi bitim réew. Xam naa bu ñu gisee lii sax, xam nga, xam nañ bu baax quoi, xam nañ bu baax a baax a baax, comme ñu mel ñoom Ibou Ndour, ñoom Bàcci Gueye, xam nga, ñoom Khady Seck, xam nga, boo limee sax, xam nga, bu yàggee rek day indi ay kii quoi, ay ñoom Serigne Ndiaye, gaa yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, mais instant bii nii moom, xam nga, koor gi ñuy dugg moom ñu ngi si ñaan Yàlla génn si bisimilah bisimilah, génn si alhamdulilah rabbi alamin. Instant bii nii moom wax dëgg fa neex Yàlla moom, képp képp kuy ñëw fii ñun ñu ngi lay bége, képp koo xam ne si nit la ñun kontaan nañ ci yow quoi. Jàpp nañ bàyyiwuñ te chaque jour xam nga ñu ngi si quoi bu baax a baax a baax a baax. Koor gi nag ñu ngi ñaan Yàlla moom mu nekk ay ngëneel nag yu gën si ñun, chaque jour ñuy teew ay koori koor di ko fekkee, mu nekk daal loo xamante ne moo nekk lu gën si ñun daal. Waaw, loolu moom loolu rek la ñuy wax quoi si weeru koor gi ñuy nekk nii. Waaw, baax na waaw.
Clients yi nga xam ne tamit mën nañoo wax say am nga clients yoo xam say client lañu, vrai client, comme ñi nga xam ne say client fixe lañu, ñoom lan nga leen di wax?
Ah, ñooñu de chaque jour moom gis naa buñ jàppee ba léegi bàyyiwuñ, bari na mu gis naa buñ jàppee ba léegi bàyyiwuñ, ndax des fois mu métti, waaye des fois tam xam nga fuñ jógee rek dinañ ñëw, xam nga, sagal ma, nekk ak man, waxtaan ak man. Dañ dem sax ba benn instant nekkatuma ak ñoom ak jënd ak jaay, xam nga, ñu mel ni ay ñoom Khady Seck, ay ñoom grand Cheikh Diouf, kooku moom xam nga kooku moom kër gi moom ñoom ñëpp ci lañ bokk, dañ ciy jàpp chaque jour, dañ ciy jàpp. Instant bi di leen ñaanal gudd fan ak wër, man loolu daal laa leen mën a ñaanal ñoom. Koo xamante ne chaque jour yaa ngi ñëw fii, xam nga, te chaque jour di sonn rek di jàpp si Ousmane rek chaque jour moom man ñaanal laa lay def, gudd fan daal, gudd fan laa lay ñaanal man, loolu daal laa lay ñaanal. Waaw, ku mel ne ay ñoom grand Cheikh nii yëpp, waaw baax na. Waaw, ak sama gars yi ma nekkal fii nga xam ne xam nga gisuma soxor si ñoom, chaque jour dañ ciy jàpp, xam nga, instant bi nii loo am da nga koy partager ak ñoom. Waaw, loolu yëpp moom kontaan si ñoom rek, kontaan si ñoom waaw.
Lan ngay wax site bi di Jolof Info ñu ñëw tey seet si la?
Ah, Jolof Info kontaan kontaan rek, ndax bëgguñu mu yem fii, bëgg nañ mu dem ba ëpp fii, ba nga xam ne ay jëmmi jamono bu ñu demeen ba ay yeneen amaat tamit, xam nga, bu dul dara keneen di ñëw ñoom kenn du leen fi jiitu. Loolu moom xama rek, ndax liggéeyam ñun ñoo ko bokk quoi, loolu laa gis man. Oui, merci beaucoup, jërëjëf.
Ousmane Ndour, autant pour moi, Ousmane Ndour moom lañ seet si woon fii ci marché HLM, ci cantine numéro 188, ci booru pharmacie Léopold Sédar Senghor. Bu ngeen fi ñëwee rek, numéro téléphone yi incha allah dañ leen koy jox léegi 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 léegi, dinañ ko affiché aussi si écritel bi pour ngeen mën ko gis, mais dinañ ko jox ñi nga xam ni seen lecture leerul wala seen dégg-dégg leerul noonu. Kon jël leen gaaw 77 555 69 52, 77 555 69 52, wala ngeen jël 70 589 49 33, 70 589 49 33. Bo bu fi nekkul mooy rakk ji moom ngeen di jot. Beneen bi mën ngeen def 78 487 60 42, 78 487 60 42, muy numéro yi nga xam ni bu ngeen ci wootee fu ngeen mën di nekk ci biir Sénégal, ci biir région yi, surtout yéen ñi nga xam da ngeen bëgg lu baax, Te bëgg a sañse, surtout rawatina suñu mbokku jigéen yi ak góor ñi nga xam ne macha Allah dañoo fonk seen bopp, bëgg seen bopp, mais bëgg seen njaboot ak seen i soxna. Ñëw leen fii ci Ousmane Ndour, marché HLM, ci booru pharmacie Léopold Sédar Senghor. Numéro yi ñu leen jox, bu ngeen ci wootee incha Allah, ak fu ngeen mën di nekk ci biir 14 régions du pays wala sax bitim réew, yéen ñi nekk diaspora te seen i njaboot nekk fii, ngeen bëggal leen a bégal, bu ngeen wootee ci numéro yi incha Allah xéewal rek ngeen am fii ci Ousmane Ndour, ci cantine numéro 188, marché HLM 5. Kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp.